Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem directement ci juge bi ñu changé. Ñoo ngi ñëw ci PDF ak la mu wax démb, muy Pape Djibril Fall. Dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr, nee nañu changé nañu juge bi ko yoroon, muy Ndéey. Ndéey daal nee nañu motif bi li journal yi wax lëx, li journal yi wax laa wax, li journal yi wax, nee nañu frère benn ministre ci gouvernement président Macky Sall ku jege lool, mi ngi noonu ànd ak président Macky Sall, muy Victorine Ndéey. Ñu ne nag loolu moo tax ñu changé ko daal. Kon affaire bi dana jël beneen tournure, xëy na peut-être jëlaat beneen temps, comme am na kuñ ko jox, peut-être mën naa muy lemmi xool yi di xool di defi gëstu, Assane.
Waaw, bu ñu demee ba jàpp ni affaire àtte yi politique mën na cee am, ba tax ñuy changé, est-ce que mënuñu ko woon a dindi si mboolem lu nekk si lii, xool ñi yeneen kuréel yoo xamante ni mën nañoo dox si yooyu, ñu jox ñu àtte, ñu àtte?
Yeneen kuréel mooy?
Xañ na hélas dana xam ñoo xamante ni yaakaar naa laale wuñ si politique. Bu fekkee Waaye si buñ doon politicien nañ ko changé.
Mais juge yi kay, Assane, duñu ay politiciens.
Du yow yaa wax ne kii kat rakk jey politique lëngu président Macky Sall mbagg ak mbagg moo tax ñu changé ko.
Waaw, kon kay man maa tudd mbagg ak mbagg.
La fa wax photo bi ma won nii hélas mbagg ak mbagg.
Waaw Assane, baal di caaxaan.
Yàlla xam na ne caaxaanu.
Mosoo gis benn juge bi politique.
Mais yow loolu kan la tax ñu koy changé?
Waaw, mais loolu xëy na ñoom ñoo xam, loolu lañ la jàngat.
Mais liñ jàpp ñun mooy dañoo jàpp ni politicien la moo tax ñu changé ko.
D'accord, yow loolu nga jàpp.
Li journal yi jàpp ak yow li nga jàpp ba présenté ma ko.
Waaw.
Mooy politicien la moo tax ñu changé ko. Mais ñi fi ñëw ñëpp, ñi fi jaaragun ñëpp, dañ naan ay politiciens lañ. Ba si ki mujj ñii naan Pastef la far, président Macky Sall la faral, ñii naan faral faral. Kon bu mbir demee ba toll foofu, jot na ñoom si ñu gisaat gisewaat waxtaanaat ñi nga xamante ñu ngi leen di tànn di leen teg si bureau yi àttekat yi, ñu xam ñan lañ war a doon, ndax dañoo war a bokk parti politique, ndax gouvernement bee leen war a tànn, ndax ñu xool li leen seenum njàng may ñu di ko doxale te génn si wàllum politique. Voilà, képp kuñ fi mën di tegaat it, lu mu def ñu ne politicien la, ndax ko fay teg président Macky Sall lay doon, te président Macky Sall lim bëgg ñun ñëpp xam nañ ko, mooy yoon am ci dëkk bi, te Ousmane Sonko mi bu mu fi doon président.
Yéen moom ngeen bëgg.
Waaw.
Ok.
Voilà.
Ablaye Wade def leen woon loolu de.
Ablaye defuñu ko, mais nag ñun ñoo koy def.
Ok.
Ndax koo xamante ni bu ñëwee moom yaakaar naa ni rang yi ñu dëngal yëpp dana ko jubbanti, te loolu arrangé wuñu, bëgguñu mu ñëw.
Mi ngi noonu. Xam naa ni sax Cheikh Serigne Bara, Serigne Abdou Bara Dolly moom it dégg naa ko muy wax ci lu mel noonu, kii di wax kii nga koy wëndeel. Xam naa maa ngi la koy jox fële.
Fa lay L'émission des
Da nga koy yóbbaale. Waaw, moom nee na ma ah.
Waaw.
Moussa Diop da nga koy yóbbaale.
Sëñ Abdou Bara Dolly nee na ku ko nar a tëj mu bu doon mooma lii Sonko di def wala bokk ku ne kuy wax wax yooyu bu ko nar a tëj mu tëj la. Jërëjëf sëñ bi Mbacke, ñu ngi koy nuyu Alaaji. Mel na ni kon suñu sukkandikoo ci li xel mën naa dal, ñu ngi coppet di rocc ci li nga xam ne moom mbiri politique mi Assane di wax ci wàllu magistrature bi.
Waaw, xam nga lii yëpp bu amee tey, lu ko waral?
Lu ko?
Lan moo ko waral? Xanaa xamoo ni am na nu procès yi doon demee. Lii yëpp kenn du xalaat ne diw mook diwa bokk wala diw mook diwa bokk, parce que ñun ñëpp ay mbokk lañ. Ku ci bokkul parti sàngam am rakk ju bokk parti sàngam, Ku ci bokkut kii sàngam, kii wax ne am na kii bu bokk dëkk kii sàngam, wala denn ngeen di dëkk, wala kii mas na laa yàkkal ngalax, wala kii mas na laa yàkkal lii, mas ngeen a yàkkalante, mas ngeen a kii, mas ngeen a laa. Xam nga li lay wan ne la yëf yi ni mu demee rek mooy bi Baaxum génnee wax, Ousmane Sonko wax fi mu jaar ak Baaxum, wane ni procureur bii ngeen di gis de jaar naa moom fii ak fii ak fii ak fii. Comprendre nga? Loolu mooy li nga xamante ni bii tey Baaxum génn na daa dee yëkkati ay kàddu yoo xamante ni bii wax na. Donc mën nit ki mën na bokk ak sax nit dara wala mu kii ak moom dara, mais mën na bañ a def liñ koy séentoo, li ñuy séentu ci moom. Mën na bañ a mën nañu njortu ne Assane mii kat tey xaritu son bu la, ëllëg si biir ñu ne yaa xamante nañ mën nañ def lii, mais fekk ne moom mën na wax rek li nga xam ne moom la texte yi wax aqulaay taalaam. C'est vrai que ni bon, parfois da ngay taqal nit, waaye ni yëf yi demee mooy tax xel di teey, parce que bu fekkutoon ni yëf yi demee rek, bon, problème du am. Parce que bu fekkee ne bi tey dañ ne la dossier yii kat bañ ko yóbboo fële, lu mu gàtt gàtt war nañoo toog ab at pour ñu war ko mën a àtte, parce que dossier ya fa nekk di xaar a bari. Ñu jekki-jekki accéléré la ko, accéléré boo xam ne mooy loolu mooy tax xel di tey ci lépp loo xamante ni dëgmal nañ ko. Ak tamit ñu gis loo xamante ni bi xew na, mbir mi ñu yóbbu ko ba mu yegg si fii, te ñu jàpp ni mbir la moo xamante ni bi rapport médecin wax na ni déet, dara amu fi. Ñu ne la gendarmerie ka nga xam ne mooy capitaine ba dem na bañ dàq ko ci, parce que moom xam na ni yii ndaw si di wax ay caaxaan la. Témoin yépp wax ko te terewut ñu yóbbu ko fa nga xam ne fii fa lañ ko yóbbu. Yooyu mooy indi après nit ñi di am ay seetlu, di xool ne ndax lii ak lii ak lii ak lii. Buñ demee tamit ba ki nga xamante ni ki Ousmane Sonko bi muy expliquer ci moom ni mu ko xamee ak fi nga xam ne fii fa la jaaroon ak moom ak ni nga xam ne noonu la yëf yi demee, yooyu yëpp mooy tax nit ñi di bàyyi di wax ni justice ci jamono ji nekk nii doy na waar, dem na nii, dem na nii, dem na nii, comprendre ak yenn yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci mbedd mi. Tey jii ma ànd ak président Macky Sall, lu ma neex ma wax, amul problème. Mais keneen bu fekkee ne dafa ànd ak Ousmane Sonko, bu waxee lu ndaw lu mu doy ni tarafatar ay nit ñu ne jàpp nañ ko. Yooyu ñuy gis moo tax xel di teey ci yenn yi.
Si.
Mais cela ne veut pas dire que ni tamit ki nga xam ne moom lañ tànnoon, mënoo wax ne ku jubadi la.
Si.
Mënoo wax ne tamit ku kii la, loolu lépp kenn mënu ci wax dara. Mais xel mooy teey ci moom parce que li xew moo tax. Li
Comme ni xel teeyoon ci ko njëkkoon àtte ci dossier Mame Mbaye.
Voilà, ñu ne ñu ne Pastef la.
mbokkam la, Waaw.
Xam nga moo tax ma ne la politique lu mu dugg da koy yàq.
Wallaay wallaay.
Tey jii politique bi nga xamante ni bii tey lépp loo xamante ni bi gis nga ñu ne politique laal na ko rek kii na. Tey sëriñ day wax ñu ne sëriñ bi Kiyam lay waxee.
day politique.
Yaa ngi dégg beneen sëriñ wax ñu ne sëriñ bi Pastef la bokk.
Wala ab sëriñ dañ koo jox dara.
maanaam léegi réew mi Féeteel fii wala nga féete, boo waxee jàmm.
Ñu dañ koo jox
Boo waxee ne lii ak lii, indi leen jàmm, indi leen kii ak loolu, indi leen dal ci dëkk bi. Ñu ne kii boo waxee ne bon ñii di saaga ak kërëb kërëb ak lële kër, ñu ne la lii. Donc yooyu yëpp fi réew mi dugg nii tey moo tax jafe-jafe fi mu toll nii moom, wax dëgg fa Yàlla, am na ci réew mi moom. Jafe-jafe dëgg am na nag ci réew mi, mais yii yëpp nag li ñu ko indil mooy accélération bi nga xam ne moom la ñuy accéléré. Moo tax tey man dama jàpp ni lii nga xam ni moom la ñuy def nii, jëloon ko teg ko nale mooy solution bi gënoon, teg problème justice yi yëpp ñu teg ko fële ba après élection yi. Laa bu boobaa mbir yi dina mën a doxaat comme ni nga xam noonu la war a doxee.
D'accord.
Mais fekk mbir yi ñi ngi kii nii, tension rek lay indi, te ay réew yu am jafe-jafe, justice bu amee problème rek réew mi am na problème.
D'accord.
Parce que moo ñu war a àtte te moom moo am jafe-jafe.
D'accord.
Bu boobaa nan la réew mi di normale? Donc yooyu war nañ ci bàyyi xel.